Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di góor di jigéen, di mag di ndaw, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir. Dellu di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te ànd ak wér, waaye di ko ñaanal mboolem xulafaa yi ngi ci réew mi yëpp. Dellu di santaat sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo ñu kàttanal ba ñu mën a toog di fàttalante suñu diggante. Waaye nag ñoo ngi koy ñaan ak jàppandal mu def ñu dégg ak topp ak yombal ba ñu mën a jariñu. Mu mel ni kat am na aaya boo xam ni jàng naa ko léegi, te ku ko dégg rek sa xel am ci fu mu jëm, te moo di gan gu màgg gi nga xam ne moo ngi sunu kanam, ñu di ko séentu, di gan gu mat a séentu, di gan gu mat a teral, di gan goo xam ne mbégte la moom la fiy indi, waaye moom la fiy bax. Mel ne kon gan goo kon mat na li mu doon. Mel sunu borom da ko farataal ci jullit ñi comme ni mu ko farataal ñi nga xam ni ñoo fi jiitu. Waaye nag lay bii bi, lay hadaf bi mooy rek ñu ragal sunu borom subhaanahu wa taala. Kon nag mu mel ni kon dafa nekk suñu kanam, mu am ay mbir yoo xam ni daf ko laaj. Kon njëkkee ñu xam ne kon dafa bokk ci ponk lislaam yi. Kon les cinq piliers de l'islam mooy juróomi ponk yi nga xam ni ñoo téye lislaam. Woor weeru koor bi daf ciy doon benn ci ñoom. Mu mel ni kon matale ko day na dëgëral lislaam it, waaye nag ñàkk koo taxaw it mën naa màbbal lislaam. Yéen ci Yàlla musal. Lu dul koo xam ne nga am ngànt it, ngànt koo xam ne ngànt bu nangu la, te boobaa it am na yu sew saan yi muy laaj. Kon mu mel ni kon dikk na, bu desul ñaari fan, ñetti wala benn ci des. Mu doon loo xam ne it yónni salasam daam lu mu ca waxoon. Lu mu ca wax nag mooy weer la woo xam ni bu egsee na ngeen ko woor, suumu shahrakum la waxoon. Waaye wax na tamit suumu tasixu, woor leen ngir ngeen wér, na ngeen woor ngir ngeen am wér gi yaram yi nga xam doomu aadama bu nekk bëgg na ko ci boppam. Kon woor googu nag nañ ko woor ci ni nga xam ne noonu la ko sunu borom digalee, noonu la ko bëggee, te noonu la ko yonent bi salaa salaam jàngale it. Moom ay farata am ay sunna. Kon farata yi doon li nga xam ne mooy priorité yi nga xam ne mënta ñàkk ci koor, te ba ci njëkk mooy yéene gi. Yéene gi nag, yéene weer yëpp dafa gën a noppal bis bi set nga yéene, donte ñaar yëpp baax na. Kon bu dikkee doomu aadama mu ci nekk di jullit na fas yéene woor weeru koor génn rek sunu borom da koo sant, fas yéene ko defee ci ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane, noonu la ko bokk jàngale. Ba ca day set mooy li nga xam ne gannaaw yéene gi it mooy li nga xam ni mooy fekk sa làmmiñ ci wax ji ñaaw, waaye nag fekk ci loo xam ni lekk la mbaa muy naan wala lépp lu mën a dog koor rek, lu ko dalee ci guddi gi, fajar gi ba ci fi jant bi di sowe. Loolu lépp rek taabudan lillah, jaamoo ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ba weer wi mat sëkk. Mu mel ni am nay sunna it, te sunna yi tamit tawfeex la ci jaam bi, te moo di it saa boo xam ne xëdd jot na it, julli bi nay doon ñoo xam ne doon koo xam ne ku yéex a xëdd lay doon, waaye saa boo xam ne dog jot na it mu doon koo xam ne ku teel a dog lay doon. Loolu daanaka doomu aadama war na ko bàyyi xel. Ba ca des it mu mel ni am na noo xam ne war nañ ko dundalee koor gi.
Ndax bari lu mu làmb lu bari, waaye nag boroom xam-xam yaa ngi fi, ku woon ci jekku rek wala kuñ ci gën a jàppandi loo ci laaj nga laaj ko ko. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun la alxuraan wax. Kon ñu xam ne kon am na loo xam ne koor gi laaj na ko pour ñu dundale ko ko, te moo di jàngum alxuraan, mooy zikrullah bu ci gën a màgg. Moo xam xasaayid ngay jàng, moo xam ay salaatu ala nabi yooyu defal wala ay istixfaar, ndax dafa doon weer woo xam ne waruñu ci sàggane benn waxtu, waruñu ci sàggane benn minute. Lépp rek la ñuy jox suñu borom. Waaye nag lu jox ñu koy jox suñu borom tamit mooy li gën ci ñun, di ci jaam Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, fonkol ko weer wi nga xam ne it yoon saa tudd na ne suñu weer la. Waaye nag di ko jaam Yàlla gudde ak bëccëg, ngir lii weer bi ëmb. Bokk na ci li mu ëmb it mooy ñu tëj buntu yi nga xam ne mooy buntu sawara, waaye daal di tëj yi nga xam ne mooy buntu ajana yi. Loolu nag tawfiix la ci jullit bi. Mu doon wër boo xam ne tamit ëpp naa xotti ormaam. Kon saa boo xam ne yegsi na rek, doomu aadama yi, rawatina jullit yi, dañuy xoolaat seeni jëf, xoolaat seeni wax, xoolaat fa ñuy dem, xoolaat la ñuy def. Kon nag ëpp na mu yegsi ñu di nekk ci ay caaxaan. Wàññi nañu wàññi connexion bu bari bi, nañu wàññi jumtuwaay yi nga xam ne mooy yi sew yi xew jamono ji rek, nga xam ne day waaj yàq temps, te sëgg ci alquraanu karim di ko jàng. Ndax bari na ñoo xam tamit mënuñu liir, war nañu mën a profité bu mën a liir loo xam ni ba mën a jàng liir, ñu mën a nebb nebb ci alquran mbaa ci xasaay mbaa ci lu mën a doon rek, loo xam ne mën dina ko jariñ digganteem ak boromam, mbaa jàng xam-xam la, mbaa di déglu li nga xam ne moom mooy tafaasiir yi, déglu waxtaanu diine yi, ndax dalay dolli rek mbaa mu doon ci yow ak nafar bu dee xam nga ba noppi. Ndax diine moom loolu kese la. Waaye nag leneen lu dul lii, moo xam ay jumtuwaay yi xew jamono ji la, moo xam lido la, moo xam grand place la, moo xam ci téléphone yi nga nekk ak yu ne mel yëpp, daanaka da ngay ñàkk sa temps rek. Ndax Sëñ Tuubaa kat dafa waxoon ni kat moom temps moom ñett rek la, bi nga xam ni kat dañ ci def lu baax mu jëriñ la. Dafa waxoon ne kat temps kat moom wurus la, ñett temps moom ñett la, te wurus la rek. Wurus bi nga xam ne danga koy jaay rek, alal ji nga ciy jëlee nga faj ci sa aajo. Beneen bi tam mooy wurus boo xam ni da nga koo jaay jënd ci li nga xam ni moo di ay jaan ak ay jiit. Mbaa wurus bi nga xam ne da nga ko jaay jënd ci ngooñ. La muy tegte rek mooy la nga jaay alal faj say aajo, mooy waxtu yi nga xam ne def nga ci lu baax. La nga xam ne nag wurus ba nga xam ne danga ko jaay jënd ci jaan wala jiit, loolu mooy waxtu yi nga xam ne da nga koo jëndee ay ba mooy waxtu yi nga xam ne dañ cee def bàkkaar. Waaye nag li nga xam ne da nga ko jaay jëndee ko ngooñ, mooy waxtu yi nga xam ne defoo ci lu baax, defoo ci lu bon, ñàkk nga ko. Loolu nag daanaka bu ñu ko déggee it, kon nañu xam ne kon amul benn temps boo xam ne war nañ ko mën a perte ci weer wi. Doon na weer woo xam tamit dañ ci ful lu bari ci yiw. Kon mel ni kon bu ñu fi toogoon di lim li mu lëmb, li mu làmboo, dinañ fi yéex a jóg. Kon la ñuy wax rek mooy nañu ko waajal baax a baax. Xëy na bu yegsee dinañ ci jéem a góorgóorlu, jéem cee indi ay waxtaan ak i fàttalante sunu diggante. Di ñaan Yàlla sunu borom yóbbuñu si ak jàmm ba lépp luñ ci def rek mu nanguñu ko, bi jaahi seydi saadaati ali xayri salawaati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.